Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Gars yi, ñu tàccu ko. Ah, what's up? Troisième place, gars Lyrical avec 82 points. Word up. Yes. Tof trophée bi ko koy joxe wala? Yes. Waaw, ñu ngi woo suñu benn tata.
Teraanga ji dafa bari.
Ñu dem ci deuxième position. Yes, ki jël deuxième mi ngi am 88 points.
Taxaw, taxaw, taxaw.
Yeah, what's up? Waane xaw ma jaay prek ak benn armi boo xamante ne. Yeah, Mr Colonel, my nigga.
Colonel est deuxième. Félicitations, mon très cher colonel. Toujours disponible. Vraiment. Hey. Hey,
Respecte normes yi.
Kooku la.
Am skills.
Oh là là.
Am skills.
Oh.
Am lépp.
Ah, c'est beau.
Waane.
Oh, c'est beau.
Ay, duñu tay, duñu bàyyi suñu tànk di ñëw, duñu joxe, duñu may, duñu fly ca kaw, duñu teew ci kaw hip hop du ci daw. Non, boy bu graaw. Coach, Open Mic Cypher.
La 2023.
2023.
C'est 11 mars 2023.
Bonsoir tout le monde. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Vraiment di rafetlu initiative bi, di ziar d'abord ki nga xamante ni moo am idée bi, muy Moustapha Gueye, di sun frère, di sun ami, ñu fowandoo, defandoo lépp. Moom itamit muy nit ku baax vraiment, ak staff bi mu ci àndal yëpp. Maa ngi gis sama copain Modou Sène Mbaye DJ bi, maa ngi koy ziar en passage. Di ziar Daouda Fall mi ma fekk moom it mi nekk ci jury bi, ak grand coach mi taxaw. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni lii suñu yëf la, ñun en tant que jeunesse dëkk Diourbel.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.